Gis nga dina dem ba yóbbu la sawara. Booy julli di sik sàkk, doo xam ñaata rakk nga julli, doo foog ne sa njàpp toj na, doo def lu baax, di énervé ci kaw nit ñi, yore xol bu bon, di soxor te teyoo ko. Dem ba mu lay njaalooloo sax te teyoo ko. Dem ba mu lay xiir ci nga naan sàngara teyoo ko. Dem ba mu lay xiir ngay weddi nit ci loo xam ne amoo ci xam-xam te teyoo ko. Jinne moo la koy defloo. Kon sa noon la, fexeel jàppee ko noon, fexeel gis ku la mun a aar sa digganteeg sa jinne, digganteeg jinne yi boog, wala nga jël ayatu taawuz yooyu. Alquran indi na ko. Aaya yoo xamante ne nii boo saxoo di ko jàng, wala boo saxee di ko bind di takk, wala di bind di sangu, wala di bind di diwoo, lu mel noonu du jeex. Jinne dina la ragal. Exemple, nga nekk góor diggante di sëy, xam nga ni yow seytaane mu ngi lay jariñoo. Foo toll rek diggante di sëy. Loolee ngay génnee, li ngay génnee moom dafa am lu mu ciy jël, loolu mu ciy jël moom mun na ci am doom. Nga nekk jigéen diggante di sëy, loolu ngay génnee moom da ciy am doom, da ciy am doom. Su ko defee nag doom yooyu noonu dañuy nekk ay rab. Rab yooyu dañuy delluwaat ci nit, di ko sonal, di dugg ci biir deret bi, di ko merloo, di ko géntuloo muy sëy, di ko tere wut. Dañuy dem ba bloqué biddiw bi, comme ni ñu doon expliqué ci Émission bu passé bi.
Ci émission bi.
Dañ ci gaaw, dañoo gaaw ñoom ci wooroo nit ak biddiwam. Te nit nag, gis nga sa numéro téléphone boo ci juumee rek doo jot. Su ma juumee sa numéro doo gis nga sa diggante ak sa biddiw satellite la rek buy wooroo sa wërsëg di taxaw, parce que loolu Yàlla lijjantiwu ko na leer. Yàlla defal na li mu lay defalal lépp. Wërsëg bi Yàlla bind na ko, teg na ko côté. Alal ji Yàlla bind na ko, teg na ko côté. Fan yi bind na ko, lépp pare na. Léegi nag biddiw bi moo ko war a verser mu ñëw ci yow, te biddiw bi dina ko verser. Yow nag yaay cëppi cëppi boo añ du la fekk ci kër gi, ci ni nga ko mën a déggee. Biddiw bi fi muy verser nga bañ fa nekk ci sa coobare nag. Na nit ñi xam ne jinne nit moo koy yilif, mais du yilif nit.
Waaw.